Bismillahi rahmani rahim, bangatin yo malike. Bismillahi rahmani rahim, bangatin yo malike.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu ngi fi fi nga xamante si ni mooy Serekunda West Stadium. Goumba Gueye Promotion indi ñu fi, mu tëgg ay combat yu am solo. Grand combat bi mu dox si diggante Boy Niang ak Baax Yaay. Spécial combat bi mu dox si diggante Bala Ñaamina ak ki nga xamante si ni mooy Xoyantaan ko Seyni Dieng. Mu nekk ay combat yoo xam ne combat yu am solo la. Tey nag danaa waxtaan li nga xamante si ni mooy PRO Gambia Association. Mass, ñu la nuyu baax a baax, ziar jox sa
Waaw, Buga Titi, fay naa la, fay naa la. Noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm rek? Di nuyu waa Upright TV bu baax a baax a baax. Waaw.
Yaa ngi jàmm baax a baax.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Waaw Mass, am na solo. Démb gis neen jàkkaarloo Champion Sound bi, mën naa ne ci la jeex illa bi li nga xamante si ni mooy 15 minutes. Lan la loi yi wax si loolu noonu?
Waaw, Buga Titi, waaw, loolu dina am solo beneen yoon. Di fàttali rek nit ñi ne comme face to face bi wax nañ leen la 6 la ba 11, waaye gis nañ ne démba ak lis sa bu mee jeex sax nekk na 10 past 11 sax. Waaw, waaye loolu tamit ba tey ñu ngi ñaax promoteur yi nañ bàyyi xel si time bi, 6 daal ba 11 foofu lañ maye. Waaye leneen li tamit yëpp si luwaa la rek, after dinañ xool naka la ñu xool naka la ñuy setulee loolu.
Waa PRO, est-ce que tamit jot ngeen waxaat gars yi téye mic? Ndax soo bàyyi xel tamit ñi téye mic tamit am nañ si responsabilité.
Waaw, xam nga tamit ku am sa bés, yow yaa moom sa bés, yow yaay xool ku lay téye mic. Ba pare ñun dañuy oo promoteur bi wax la, oo nañ promoteur bi ñu wax ko ne face to face bi sa dina tàmbalee 6 ba 11. Ba pare tamit képp kuy MC sa làmb ji, moom ak organizing committee bi dañ war a nekk in line pour ñu liggéey. Loolu wax nañ ko, bind nañ ko, tasaare nañ ko, jox nañ ko promoteur yi. Waaw.
Tey la ngay wax si Goumba Gueye, bésu Goumba Gueye bi taaru na. Tey la ngay wax si bésu Goumba Gueye bi?
Goumba Gueye de, di ko ñaanal jàmm rek. Maa ngi la mun a wax da doon lambaatu, waaye nag tey nag day lamb. Tey moom dafa lamb. Tey lu ma fi gis, wax dëgg neex Yàlla, man mii sax bu ma nekkoon manager liggéeyal naa Goumba Gueye, waaye lu ma gis nii tey Goumba Gueye mu ngi koy soog a organise si lambam. Waaw.
Lii lan nga si wax? Ndax ñun peut-être mën li ko am doo dugal, lan nga wax si li
Waaw, lii dafa baax. Soo organisé sa bés dafa am yeneen carte lu ñuy wax yeneen carte yii nii nga joxe ko. Sénégalais di koy wax badge, da nga koy jël nga joxe ko, ñu xam ne ñii si say waaw la ñuy dox, si say ndigal la ñuy liggéey. Waaw, dafa yombal liggéey bi, lii dafa baax. Jërëjëf.
Yo malike. Bismillahi rahmani rahim, bangatin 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 yo malike. Bismillahi rahmani rahim.
Maa ngi am Baax Yaay mooy bëri grand combat. Baax Yaay, te loo ñëwee?
Bëgg tëddi, ñu sant Yàlla bu baax, di julli si yéen, di sant suñu ñaari waajur. Ndam laa ñëwee, ndam. Ndam laa ñëwee, ndam.
Xeex wala bëre?
Bëre ak xeex lépp laa ñëw. Bëre ak xeex lépp. Bu arbitre bi soufflé daal, naa bëre, naa xeex. Yàlla may ma ndam, ma ñibbi.
Ak say mbokk?
Samay mbokk ñu ngi fee. Ñu ngi fee. Boo demee nga yooxu foofu, ñu ngi foofu. Mais ñu ngi ñëw. Waaw, incha ñu ngi ñëw, waaw. Dañuy wax waaw. Waaw.
Xam nga tey maa ñëw si kër, waaw, wax nga benn wax boo xam ne damaa intéressé trop. Nga ne yow képp ku ànd ak yow, kuñ saaga na gars yi muñ, buñ xool, buñ xeex, loolu daal.
Waaw, bëgg a tidi, parce que kuy dem uti waroo aussi problème. Kuy dem uti da nga war a dem si jàmm ak salaam, Yàlla may la ndam si jàmm ak salaam, nga ñibbi si jàmm ak salaam. Kon yow mu lekk avance, yow yaa war a xeex, mais ñoom ñu si gannaaw war ñoo xeex. Loolu kese la rek, mais du dara. Te ñoom xam nañ lu ma leen wax bu baax a baax a baax, ndax ñoom ñoo ma njëkk si loolu noonu. Xam nga ma la wax, bëgg tidi, man damaa pare te incha Allah bu arbitre bi sublee naa duma gan gi, naa ko daan. Incha Allah. Waaw, jërëjëf.
Jaajëf.
Waaw, sant sama ñaari waajur, di sant sama gars yi ma àndal nag ñëpp. Waaw, gars yi xam nga dama leen ko ji rek moo tax ñu wane ñu ànd ñun ñëpp bàyyi mooy loolu. Waaw, xam nga mbër moom gars soo nekk ak moom bàyyi da ngay foog ñoom kaf reetaan booy xam ne loolu lañ bëgg quoi. Soo xewlee ñëpp mën a ñëw bàyyi. Instant xam nga mooy loolu.
Waaw, Modou Kara, ñu ngi jégalu, xam nga doomu aadama tax xam nga Tonaro jo ma ne yaa ndim la joon yaa Edouard ndim la da ngeen bëre te loolu amut. Xam nga njum daa xam naa lu naq dañ loolu ñu ngi si jégalu baax a baax.
Waaw, amut problème, yow ñoo far, yow ñoo far, loolu du problème. Dama doon leeralal gars yi noonu rek. Waaw, dama doon leeralal gars yi noonu rek. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Cey tey Boy Niang tey dañ wax la la indi. Boy Niang, Boy Niang, ñu leen nuyu baax a baax. Jës.
Bëgg naa lool.
Hello siyaar baay.
Boy, yow kanaa yow combat bi yéen.
Lan laa ci yenu? Bëreeg baax yaa ma yenu. Yow it bëgg tëddee. Kon man lan laay defati ci làmb?
Ah, kon yow daal pare pare nga nii la.
Ñaata weer la combat bi am? Benn weer nga jàpp. Da nga koo préparé wul moo tax. Waaw, léegi kon ñaata fan a ci des?
Ay waxtu kay.
Waaw, kon kay pare passé nañ ko. Waaw. Pare ak ñàkk a pare fu ñu koy wax ci ay avant. Mais lu dem ba ne tey la nga naan ñu daan wax tey la, tey waxatuñ tey la, ñu naan ay waxtoo ci des. Kon jeex na.
Loo ñëwee xeex wala bëri, ndax ñu bëri wax nañ ne xeex bi yow la arrangé, waaye bëri bi baax yàlla arrangé.
Ñun ba ñuy jàng bëre xamuñu ne woon ndax xeex am na ci làmb. Ba ñuy jàng bëre xamuñu ne woon ndax xeex am na ci làmb sax. Xalaatuñu woon ne dinañ mos a bëre dóor. Waaw.
Day gaaw wala day yéex?
Ah, ça dépend ci moom. Waaw.
Daan baax ya fan la lay yóbbu?
Loolu yéen laa koy laaj. Waaw, yéen a ne ci côté boobu. Ah, yéen a ne ci côté boobu. Waaw, yéen yéenay journaliste yi. Mbër mu dem yéen a ko yóbbu. Mu des ginnaaw tamit mën naa ne yéen a ko desal ndax ku ngeen tuddul du dem. Waaw, kon dèjà ku daan ku ne xam ngeen fa mu jëm. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ma dem fi ma war a dem. Waaw.
An say mbokk?
Fees na fi der, ñii samay mbokk la.
Déedéet, wax muy fans la, fans yi, ana fans yi?
Fii yëpp samay fans la. Boo demee fële borom tiset yu weex yi nga gis yëpp samay fans la te day am ñu ñëwagut. Waaw.
Waaw waaw.
Fii di Serekunda West Mini Stadium.
At bi ba soufflé na.
Foofu na loolu di combat bi.
Modou Gassama muy foofu combat bi.
Ndeysaan.
Diggante Tapha Tine ak Boy Américain. Ñoom ñaar ñu si biir géew bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi teg li nga xamante Américain. Tapha Tine ak Boy Américain bëre leen waaye bu raxal dafa war a saf. Tapha Tine ak Boy Américain ñu ngi tegante bopp rek jëmale suba. Te la indi ñu fi. Tapha Tine ak Boy Américain. Tapha Tine ak Boy Américain. Tapha Tine ak Boy Américain. Fasa bi jeex na. Fasa bi jeex na. Am na lu xew, ñu xool ba xam. Ñu xool ba xam la moo xew. Tapha Tine Boy Américain.
France ngi noonu moo ko indi ak fit. Aja na gaaw. Décoré lu. Préparé nga yow tuus.
Tapha Tine dafa xaw a gaañu.
Su guy gi pare. Président di Gambia Wrestling Association. Waaw waaw, mu ngi noonu gaaw de. Mu ngi noonu.
Combat bi jeex na. Combat bi jeex na.
Daagul ndànk dugg si. Serigne Modou Faye Thiam.
Doro machine la. Moom soxna Khady Ndiaye, ñu leen nuyu baax
Waaw, fay nañ la bëggati di noo def. Maa ngi sant bu baax. Waa, gis nga dimanche bee ko waral. Ma ne ko bés bee ko waral.
Waaw, tey benn kontaan ak mbégte nga am tey?
Waaw, kontaan rek parce que xam nga làmb moom comme ni ñu ko waxee rek, affaire yi aada la ak cosaan. Ñëw naa ànd ak samay mbokk ñëw jàppale si Goumba Gueye si drapeau bi daal, waaw.
Wax ngeen Goumba Gueye dimanche du yomb te wane nga ko.
Waaw, gis nga, non du yomb, man kay lu ma wax jëfee naa ko.
Yow la nga wax si plateau.
Suma rakk la.
Xadi rey nañ ma di. Ah. Kontaan. Xadi lu ko
Si sa soxna si yow la nga wax si plateau.
Drapeau bi ah tey moom kay toj dañoo toj fii ñu ñibbi. Ma ne dañoo toj fii ñu ñibbi incha Allah. Waaw, drapeau bi daal nu ma ko nekkee di gisee nii, yal na musta si jaama muy en si jaama, waaw.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal askan bi yëpp jàmm. Ne làqatu ma woon, dafa amoon lu nekkoon ci man, waaye pare naa, incha Allah maa ngi ñëwaat.
Daaji paquet bi maa ngi dégg ñu ne yaa am lu muy yëngal.
Incha Allah mu ngi ñëw, waaw, mu ngi ñëw.
Waaw, lii sotti si def si la rek, te xam ne Reug Reug is back, mi ngi ñëw. Waaw, ñu xaar déwén quoi. Sama nijaay moo xewle, oncle Atikal, di koy ñaanal wér gu yaram, di koy ñaanal jàmm, mu ànd ak doom ndeyam Badou Sarr. Waaw, di leen ziar bu baax.
Reug Reug next season nga war a ñëwaat.
Yow lamb ka la la boole?
Next season maa ngi ñëw, ku ma Yàlla boole rek ma bëre. Waaw, next season maa ngi ñëw, ku ma Yàlla boole rek ma bëre.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Arbitre ba sifflé na diggante Cartouche ak T-Max. Cartouche mi ngi teg tànk right, T-Max mi ngi teg tànk right. Ibrahima, combat ba day gaaw ndax ñoom ñaar ñëpp ñu ngi teg li nga xamante mooy tànk right.
Waaw, nee naa la combat bi day gaaw. Kon day gaaw. Waaw, jàppante nañ, jàppante nañ, dugante nañ, tiwante ña. Ay, sa waa ji xëcc na ko, xëcc na ko, xëcc na ko. Cartouche a ngi songu. Cartouche mu ngi yóbbu be, fakkat na ko, fakkat na ko. Oh, bës na ko, bës na ko. Des na de, daanaagut ko, daanaagut ko. Arbitre bi, waaw,
daan na ko, daan na ko. Hee, Cartouche daan na ko. Cartouche, xale bi Cartouche, xale bi nekk bàyyi xel.
Bi jeex na.
Xale bi nekk bàyyi xel.
Daan na ko jël ba amul benn werante.
Kébo, ñu ngi nuyu baax baax, jox sa wàccuwaay.
Sëñ Ousmane, maa ngi laa fay di la jox sa wàccuwaay, di leen wax baal leen ñu àq si weeru koor buñ jógoo. Ñu ngi leen di baal àq yéen tamit, Yàlla fekk lu ñu déwén yu bari, mais ñu taw fii ak yokkute bu am solo, barkeelal ñu lépp luñ teg suñ loxo, incha Allah. Jërëjëf.
Tey la ngay wax li nga xamante si ni mooy si bisi Gumba Gaye, la ngay wax si bisi Gumba Gaye?
Waaw, alhamdulilah, di leen wax ne sant Yàlla bu baax, because lépp loo xam ne nii wareefam la moom ci digganteem ak GWA, moom def na ko. Géew gi Yàlla def na, incha Allah, yëpp gis nañ ko, taaru na, te structure bi tamit, logistique work bi am na solo, ni mu tegee place bi ñëpp gis nañ ko. Loolu ñu ngi ko sant di ko gërëm, di ñaan rek ne képp kuy tëgga rek mu def lu ñu mel mi te mu def lu ko raw. Kon gàcce ngaalama Gumba Gaye, dëgg dëgg liñ gis moom kontaan nañ, wax dëgg Yàlla.
Lu tax Ceebo sonal presse bi? Lu tax Ceebo benn ñaar presse bi foo leen toog moom toog te ñoo bokk liggéey bi?
Non, léegi-léegi xam nga presse bi dafa am ñaari wàll yoo xam ne nii mooy seen wareef. Am na ñoo xam ne nii dañ am caméra comme yéen, am ngeen caméra di record. Kon yéen war ngeen a jege géew gi ngir mun a filmer combat yi nga xam ne nii mu ngi si biir géew bi. Waaye journaliste boo xam ne nii day reporter verbally, comme koo xam ne rajo la nekk, wax dëgg Yàlla fu mu munti toog war naa mun a reporter combat. Waaye nag amee rajo toog si bunti ring bi, loolu dañ gis na daal dafa xajamal li nga xam ne mooy gis-gisi ñeneen ñi. Ndik nu journaliste gën a bëree si bunti géew bi, dafa tax ñeneen ñi si biti seen gis-gis dina xam, dina am xajamteef pour combat yi nga xam ne mooy dox. Moo tax ñu ne ñi nga xam ne ñoo amee caméra, ñoom am nañ sañ-sañ jegeñ géew bi ngir record. Waaye ki nga xam ne nii journaliste boo xam ne waxkat la ci rajo, comme moom mun naa joxe distance, because fu mu toll dina gis affaire bi yaatu na. Loolu tax ñuy wàññi journaliste yi rek. Waaye képp koo xam ne télé la, amuñu yow problème. Waaye radio yi, wax dëgg Yàlla, dañ dee forcé di fa nekk, waaye du seen waree pour ñu nekk fa, ngir dañ dee sooxeeloo bés bi, dañ dee isi xejam ceef ci ñi nga xam ne nii ñu ngi seetaan combat yi.
Ceebo, am na solo. Mën naa ne démb moo nekkoon jàkkaarloo Franc ak Tapha Tine, waaye gis ngeen ne 11 la wax, waaye jàkkaarloo bi dem na ba 11 50 minutes. Léegi yéen ban tànk tax si loolu noonu?
Waaw, li ko waral rek mooy wax dëgg Yàlla, 11 o'clock lañ wax ne si la affaire bi yëpp war a jeex. Waaye démb nag, to be honest, dem na ba quarter past 11. Def nañ management bu ba sonn nag pour time bi, waaye nag li tax time bi egg foofu, man mi nga xam ne ni maa jiite organising committee bi, man xam naa ko, te incha Allah nañ ci def jéego ba lu nu mel bu mu amaat. Du problème yi promoteur bi, mun naa ne am na si wàll, waaye tamit wax dëgg Yàlla, depuis bu ma ñëwee wan na ma ne time bi yaa ko amee, oo na ñi moo séqal contrat na leen ne li may wax nañ ko def. Waaye nag nit su téye mic di wax, doo mun a dem rek ñëpp di la xool nga ne bàyyi foos na teg mic bi. Waaye nag li ko waral xam nañ ko, te dinañ ci dox ak wax ba nga xam ne nii incha Allah next time du amaat. Waaye xam nañ ko te nañ ci lifin daal, incha Allah, sëñ Ousmane.
Jaajëf.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di gërëm ñu ma dal si suma drapeau bi yëpp. Di gërëm suma kilifa yëpp, rawatina Alaaji ak Fassey. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm suma ñaari soxna bu baax a baax a baax. Di gërëm suma broda yi. Di gërëm suma xarit yi, suma doomi ndey. Di gërëm suma jabar yi. Di gërëm suma jigéen yi. Buga Tidi, il faut ma gërëm, dama bég tey. Buga Tidi, dama kontaan trop, suma kontaan tey xaw ma fu mu em. Because tey ñu tuddee la làmb, tuddee la drapeau, nga génn si ñëpp toppa si la. Buga Tidi, lu ma bàyyi si kër bi moo ëpp li ñëw. Waaw, moo ëpp li ñëw.
Bàyyi boobu, lan la ma ko waral?
Buga Tidi, am na loo xam ne soo ko bokkee ak nit yi, nekkul nit ki loo ko ëppalee rek da nga ko koy won.
Loolu mi.
Nit ki nekkul loo ko ëppalee. Tey am na ñoo xam ne tey su ma leen isi woon tey ñu dugal si fii nii, mënoon naa, bis bi mënoon naa mel leneen. Moo tax ñu emee la ko fii rek, isi lu ndaw em. Goumba Gaye nag jaral nañu lu nekk. Moom mu romb ñëpp tuddee ñu drapeau. Waaw, waaye daal ñu sant Yàlla bu baax. Dafa mel ne lépp luñ doon yortu ak lépp luñ ko doon ñaanal rek ci drapeau bi, ñun gis nañ ko.
Moom lu nekk war na ko mën a am si làmb, bu ko defee ne làmb lu ne. Waaw, waaye dama kontaan ba ëpp, moo tax wax bu bëri sax mënuma ko ndax kontaan te Buga Titi.
Lan ngay wax ñaari mbër war a bëre si flag?
Waaw, muy Caat ak Gaynaako. Ñaari melentaan lañ. Caat su bëree nga kontaan, Gaynaako su bëree nga kontaan. Kon di leen wax ne drapeau Article la. Buga Titi, suñ xoolee event bi, ñoom seen drapeau moo jaay event bi. Waaw, kon ñoom tey war nañoo wane loolu. Waaye nag ku daan am na lu ma la dencal, lu surprise la suma diggante ak moom. Waaw, waaw.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp ku ñëw topp suma jëkkër rek, maa ngi lay sant.
Xanaa di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ne kontaan nañ trop. Waaw, commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim. Fu mu nekk nii ñaan Yàlla eggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Article moom drapeau bi moom macha Allah, su ootee moom foog ñëpp jóg. Waaw.
Waaw, flag bi moom xanaa di ci kontaan rek, parce que ñoom Gumbo ñëpp sumay xalel lañ. Sumay jarbaat lañ, sumay rakka lañ. Ñun ñëpp ñu bokkoon benn waar bi di ci béy. Ma def fi jaloore fii ci bëre lu nekk, foog naa ñëpp gis ko. So tey suñ ma joxee lii, Gumbo bii mooy ñetteeli édition bi ma jox flag. Maa ko ci gërëm nag, di ko ci santa, di ko ñaanal bésam bi yal na nekk bés bu ala daaw me daal.
So lan ngay wax ñaari mbër yi war a bëre si flag?
Waaw, ñu bëre ko ci fair play rek. Bëre moom fair play la rek. Waaw, foog kenn a gagné. Parce que niil mënu cee nekk. So comme foog kenn a gagné, nañ def fair play. Man loolu rek laa leen da digal.
Lan ngay ñaax ahlu lamb?
Lan lay ñaax? Ñu jàppale lamba rek. Lamba moom ku ko jàppale, jàppale nga culture bi. Parce que lamba moom mooy suñ cosaan. Su passé lamba amatuñ fi beneen cosaan bu fi nekk. Kon ahlu lamba yëpp nañ jàppale lamba. Jërëjëf.
Jël na ko, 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 jël na ko.
door,
Waa, sa waa ji na wàcc mu jël ko.
Ñaar
Waaw, bii mooy combat. Bii mooy combat.
Ibrahima, fi sa jël xëy na fa Ibrahima.
Waaw, gis nga kii bi sax. Bébé Biram.
Bu mu door ki mu jël ko, waroon na dem rañaan, waaye da ko sóoraale Ibrahima.
Waaw, waroon na ko jël, waaye ba Boy London tamit demoon na ba mu jël ko, loolu action jël la. Action jël la, waaye jëli bi nag moo sori. Parce que bu teeloon a topp ak
Da nga daa fa def loo xam ne kenn defu ko fi, te da nga koy nangu Ibrahima, xoolal fi li mu taaroo. Ñëpp nañu toog di seetaan.
Ankay.
Jàppante ne.
Waaw, ankay.
Bébé London jël na tànk bi. Bot ba. La ba xam, jeex na. Ñu déglu arbitre ba xam.
Ñu déglu arbitre.
Ñu déglu arbitre.
Ñu déglu arbitre.
Ñu déglu arbitre ba xam. Am na. Ñu déglu.
Si biir ko géew bi la Si biir géew bi la commencé.
commencé. Action si biir la.
Si biir géew bi la commencé.
Bëriwaat.
Kontaan naa ci arbitre bi. Parce que moo jël matukaay, jël jugement bi. Def ko ne mu ne gars yi dañu war a bëriwaat.
Waaw, waaw. Ak ki nga xamante si nii mooy Bébé London. La fa xew. Maa la ko wax. Jàppal. Wuya. Combat bi neex na.
Waaw, combat bu neex lay doon. Te Bébé London tamit dafa war a moytu parce que nu muy songuwee baaxul.
Waaw.
Kii nu muy ñëwee dafay fekk buntu bu mu war a na gis nga.
Jël na tànk ba, na ko coppet. War na ko coppet. Ñu xool ba xam wër ndomba, wër ndomba, yéen ba si kaw doo si suuf. Paate Alaaji Mbay. Jeex na.
Arbitre bi Jeex na.
jeex na. Jeex na.
Boy London. Boy London daan na.
Boy London.
Boy London daan na.
Waaw, waaw, daan na ko.
Daan na ko.
Bébé Biram Bébé Biram
daan na ko. di ko.
Kii toog na bu yàgg, billahi wallahi taala du caaxaan. Bu ñu yàq combat yi dañuy bëre. Mais am na loo xam si ne naay sul. Kii bu yàgg la daanu.
Waaw, arbitre mooy mere de tere.
Non, non. Kii daanu na bu yàgg, kii suñ first attaque man ak moom ci la daanu. Mais bu ñu yàq lamb, bu ñu yàq combat bi. Non, non, lii bu ñu yàq lamb ji.
Ya amul loolu amee dafa loolu.
Waaw, déedéet, xam nga ñii li ñuy def teguñu ko ci yoon.
Kii dafa njëkk a daanu, toog la def. Arbitre bi fuuful. First combat.
A message of congratulations ak yeneen associations yi yëpp, volleyball ak football, ñëpp bind nañ, waaye tamit askan bi tam bind nañ. So loolu rek, liñ cee def rek mooy sant ci Yàlla, waaye tamit gërëm si ñi nga xam ne ni ñoo ngi lay àndal, parce que liggéey bu rafetee du benn nit rek moo ko def. Am naa team boo xam ne nii ñoom ñooy liggéey, ñu nekk ci ministre bi, waaye ak tam ñoo xam ne ni ñoo nekk ci ñaari council si, youth council bi ak sport council bi. So ñu gërëm ñëpp, waaye tam gërëm askan bi, parce que tey bu président bi amee yaakaar pour war ñoo delloo, ñun liñ ci gom rek mooy nit ñi ñoo rafetuloo suñ liggéey bi, lu président gis ko moo tax ñu delloo. Ñu gërëm bépp askan boo xam ne nii yaa ngi ci réew mi fii.
Gis nañ sport bi ni nga ko jàppale, rawatina football, ba ñu dem African Cup of Nations, the first time in history. Ñu gis ne am na jéego yu am solo yoo ci def. Yan jéego ngay xaar ci làmb nga xam ne dina nekk yokkute làmb ñeel axlu làmb?
Non, comme football ni mu mel, ñun noonu lañ bëgg a bépp sport mu mel, muy làmb, muy volleyball, muy basketball, muy athletics, muy judo, muy karaté, ñoom ñëpp bëgg nañ pour ñu gis seen bopp ci African continent bi. Du nekk rek local fii, waaye loolu dafa am fi moo door. So li ñoo wax ñi nga xam ne ñooy làmb, especially moom tey ba si làmb la, mooy ñu taxawal seen league si mu gën a strong. Xam nañ ne am nañ national league, waaye bëgg nañ ñu organise seen league si, ñu organise seen national championship si. Su ko defee ñu tànn mbër yi nga xam ne ni ñoo gën a baax ci mbër yi, ñu nekk di national team bi bëre. Nga xam ne ni bu ëllëgee buñ ne ñu ngi am competition Africa, dinañ am ñoo xam ne ni pare nañ pour dem pour compete. Waaw, buñ ne dañoo dem feneen, dinañ mën a dem, waaye tamit du nekk rek toog dem. Dinañ leen mën a prepare ci wàllum training, ci local training, dinañ mën a prepare ci international training, comme nuñ ko defee ci volleyball, def ko ci football, def ko basketball, war nañ ko mën a defee noonu ci bëre. Waaye dinañ liggéey ak association bi ak sport council bi, su ko defee lii mu mën a taxaw, ñu am a national team boo xam ne nii moo ñoo represent everywhere.
Lamba tam foog naa ne ñu ngi jooy place yoo xam ne dañ dee mun a tàggatu, maanaam yëngat seen yaram. Ni ko football amee, ndax jotul ñu am place boo xam ne dañ mën a tëggal lamba wala ñu defee seen training ak yooyu noonu?
Waaw, incha Allah, yaakaar naa loolu ñoom seen boppa door nañ liggéey boobu noonu, parce que through seen projet bi ñu am ak EU, am nañ ci region si yëpp areas yoo xam ne ni dañ ko identify ñen lii mooy nekk arène pour bëre. Xëy na projet EU bi bëriwul noonu parce que fencing la rek, daanaka loolu la ñoo def. Waaye buñ paree ci fencing bi, ñun dinañ liggéey ak ñoom. Mënuñoo def lépp benn yoon, waaye dinañ ci tànn benn wala ñaar boo xam ne nii xëy na foofu la bëre di gën a bëri, ñu waxtaan ak ñoom, ñu seet naka lañ leen ko defarale. Su ko defee mu mel ni comme ministère, parce que tey am na ba juróomi ministère yoo xam ne ñu ngi ko bil, Kafuta, Bwiam, Janjanbureh, Sandu. War nañoo mën a def bu dee benn wala ñaar, benn ci up country fii pour bëre rek. Te yaakaar nañ loolu dinañ ci def bu baax, incha Allah. Saa yu gaay paree seen place bi bu fa zone, dinañ seet naka lañ ko gën a développé.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf Waagaan, ñu ngi laa fay. Yow tamit di la gërëm, parce que liggéey bu rafet nga dee def, du rek si bëre waaye ci entertainment industry bi in general. Te baax na buñ toogee fii tamit ñu gërëm la ci loolu ci kanam yi ñëpp ñuy seetaan, wax leen ne ñu ngi bàyyi xel li ngeen di def te ñu ngi ko rafetlu. Ñu laa ñaanal yokkute, you know, ak Yàlla def barke ci li nga def. Waaw, jërëjëf. Dëgg la, wax dëgg, wax dëgg. Waaw, wax dëgg na Yàlla. Waaw, bàyyil tooñ bi nag. Yéen ma gis la.
Ibrahima, ñu lay nuyu baax a baax, jox sa wàccuwaay.
Waaw, jërëjëf Ousmane, maa ngi laa nuyu, maa ngi laa ziar, di nuyu ñu nekk di seetaan yëpp jamono ji.
Ibrahima, tey lan ngay wax si bisu Gumba Gueye bi?
Waaw, kontaan rek. Aada ak cosaan dëgg moo fi feeñ. Foog naa làmba lii la oote. Làmba aada ak cosaan rek a si dee feeñ. Dëgg la, sport la. Li moo tax ñu war a dooleel làmba, li moo tax képp ku nekk ci réew mi, muy nguur gi, muy private sector bi, ñu war a dooleel làmba, parce que xale yu fi nekk yëpp, su du toon làmba, mënoon nañoo nekk leneen wala defi leneen, waaye dañ bàyyi lu ñoo def, bàyyi ay rapino wala dem backway wala def leneen loo xam ne àndut ak loi, ñu ñëw def loo xam ne mooy làmba. Kon moo tax dañ war a dooleel làmba. Di jaajëfal Gumba Gueye, li moom bettu ma si moom, parce que yàgg na ci làmba. Suñ dee wax ne mbër dafa mbapat, waaye moom promoteur bu mbapat la depuis Kunkujang, Welingara, Suncu Alaaji, ba tey si Serekunda West, Serekunda East. Kon loolu lépp lu ko war ci làmba, Gumba Gueye mu ngi ko def ci làmba. Moo tax ñu ngi ko oo, ñu ngi oo sponsor yi tamit, ñu dooleel ko, dooleel yeneen naataango promoteur mi.
Soo lan ngay wax si grand combat bi?
Waaw, combat bu doy waar la nag, parce que ñoom ñaar yëpp ku ci nekk da nga sa last combat bi da nga ko ñàkka. Moo tax muy métteeg ñoom, parce que Baax Yaay bu mu fee mujjee jógee moo Bala Ñaami ne la woon, daf ko ñàkka. Boy Niang bu moo mujjee bëre Independence Stadium la woon, digganteem ak Mbooraan, daf ko ñàkka. Kon ñoom ñaar dafa am lu leen war, parce que dafa am fuñ bugg a dem si làmba, am fuñ war a am si aaga si làmba. Kon moo tax combat bi daf leen di jaral, combat bu métti la. Pour man 50-50 la, ku ne mun naa daan. Kuy daan fekk refali bi fuufut, doo mun a wax kuy daan, wax dëgg.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Kooku mooy Ibrahima Souare. Kooku mooy Ibrahima Souare. Ibrahima, grand combat bi, lu ma koy jàngatale?
Waaw, grand combat bi, comme nu ma la ko waxee, dafa nekk grand combat boo xamante ne dafa am solo. Te Baax Yaay wone na ma ne dafa liggéey, parce que bu ma gisee mu tuus, xam naa ne dafa liggéey, parce que ku tuus, même jeexalu tuusi Eumeu Sène, waaye tuus na tuusi Eumeu. Te mbër bu wàcc ba si suuf, nga xam ne kooku liggéey na. Te gis naa état de forme bu mu nekk, gis naa Boy Niang tamit si état de forme bu mu nekk. Xam naa ne grand combat boobu du yomb. Te lu ma lay wax rek, Gumba promoteur bu mag la. Gumba dafa mun bés. Gumba combat bu mu tëgg, Gumba duy luppe. Gumba duy tëgg loo xamante ne nit yi di naan di am sikki saka, ñu naan di lii moom déedéet, lii doxut. Gumba lépp lu mu wootee nga xam ne lu dox la, la dee woo. Waaw.
Opera Media TV, ku bëgg seetaan da ngay def si YouTube bi, su ko defee nga am suñuy programme, mu nekk loo xam ne am solo. Seydina Aline, bëgg naa la bu baax a baax, kooku sama rakk la, di nuyu ki nga xamante ni mooy sama ñàkk bi Ndour Couture, di la jaajëf bu baax a baax. Soxna Fatim ne ba diwaanu Sénégal, nuyu naa la bu baax a baax. Serigne Mbaye Fa Ndiaye, ñun tamit nuyu naa leen, ndax ñooñu dañuy seetaan li nga xamante ni mooy suñu programme, di leen jaajëf bu baax a baax. Ibrahima, mën naa ne Opera dafa nekk télé boo xam ne télé bu ees la, mën naa ne télé boo xam ne askan bi moo ko tax a jóg, mu nekk télé boo xam ne ñoom li mu bokk dal baaxut. Yàlla nga wax si Opera.
Lu ma yàggoon naa la ko wax si Opera, seen mbir seen TV bi. Nee naa TV boo xamante ne bu jar a bàyyi xel la, TV boo xamante ne woonewut ne kii laa bokkal, kii laa bokkal, moom ñëpp la bokkal, te seekoo na, bu gën a seekoo liggéey ak ku nekk. Te mu nekk TV boo xamante ne ñu ko amee dañu xarañ, mun seen liggéey, te bugg a dem kanam, te ñoom already ñoom dem nañ ci kanam ba pare. Kon xanaa di leen ñaanal rek, Yàlla Yàlla gan leen jàppale, ñuy gën a dem ci kanam a kanam.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Ibrahima, xam naa dina seetaan combat après ñëwaat. Arbitre ba soufflé na. Tey di Sunday 15 May 2022, Serekunda East Stadium, Gumba Gueye indi fii diggante Koña 2 ak ki nga xamante ci ni mooy doomu Gambie. Doomu Gambie toj nañ, yàq na tout, teg li nga xamante ci ni mooy tànk right. Koña 2 tànk, teg tànk la Ibrahima. Combat bi du gaaw, Ibrahima.
Waaw, combat bi day gaaw, waaye si beneen boor nu ma ko gisee naroon na gaaw si starting bi, waaye nu ma gis.
Garde bi baaxul, Ibrahima.
Waaw, garde bi baaxut.
Jël na ko.
Koña jël na ko.
Koña 2, doomu
Koña jël na ko. Koña jël na ko. Koña jël na ko. Oh, renversé na.
Doomu Gambie daan na ko. Doomu Gambie Doomu Gambie Dimitri Leer na.
daan na ko. Doomu Gambie daan na Koña. jël bu leer nañ. jël bu lañ naj. Waaye xam nga jël bu lañ naj.
Dimitri Leer na.
Waaye xam nga sëñ Ousmane, comme nu ma dee wax rek, mbër bi boo ko solee muy daw génne saako yi, dafa am yeneen action yoo xamante ne war nga ko mën a topp, am na yeneen action yoo xamante ne waruloo ko mën a topp, parce que kii mënuloo ko mbot si fu mu taxaw si ginnaaw saako.
Bismillahi rahmani rahim, pangatin yo malike. Bismillahi rahmani rahim, pangatin yo malike.